Ca 1979 am kilifa yu jóge ca États-Unis ñëw fii di am yu ñuy gëstu, nëbbu nag, nëbbu di gëstu rekk. Waaye li ñu gën a gëstu mooy mbiru sëriñ si. Gëstu boo xam ne nag delluwul ci colonialisme, dafa dellu ci dëgg. Ndax xam naa leen te bari naa ci wóllëre lool, ku ci dëggu xam naa ko, ku ciy def ngir sa bakkan it xam naa ko. Waaye moom deful woon ngir bakkan, daf doon gëstu piir, te maa ngi ko doon xaar moo àggal ba ma xam. Ba nu dajee mu wax a wax mbiru réew mi, wax li aju ci kilifa politique yi, wax li aju ci kilifa syndicat yi, wax li aju ci kilifa baykat yi, yem fa. Ma xam ni kersa la, ma ni ko wax ma sëriñ si. Waaw, acca. Waaw, ma ni ko wax ma sëriñ si, mu ne tekk ba mu yàgg ni ma dama ragal li dal sénateur ya ca Amérique dal leen fii. Ma ni ko loolu mooy lan? Mu ni ma sénateur yi bu jëkk faj toskare njaboot moo taxoon ñu naw leen, waaye léegi dem nañu ba seen bakkan foytu kattan, ba léegi dootuñu ay nit yi faj toskare, ay nit yi wut kattan piir lañu. Mu ni maa ngi koy gis si ci sëriñ si. Mu ni ma te sëriñ kat mën na nekk sëriñ nu mu ko neexe te du wut kattan. Waaw, mu ni ma nañ ci bàyyi xel. Ma ne ko lu mët a bàyyi xel. Cheikh El Hadj Malick moo ko jëkk a wax. Mu ni ma nu mu ko waxee? Ma ni ko def ni xam-xam, ku ni damay jàng ndax am taalibe, génn nga ci, génn nga ci. Ma jàng pour am taalibe, ne génn nga ci. Ne ma sëy pour am doom, ne génn nga ci. Nee na sëy a gën doom, jàng a gën taalibe. Waaw. Sëy moo gën doom, xamuloon bu doom ñëwee nag di wes, waaye loolu sa yoon nekku ci, jaamu Yàlla la. Jàng it moo gën taalibe. Yow koy fexeel ba jàng mokkal rek, defal sa jikko. Bu la keneen toppee ngir bëgg ca xam dara, kooku wees la. Waaw, waaye taxula woon a jóg. Waaye boo nee rek naa jàngi ndax ma am taalibe nii ñu topp ma, def nga musiba. Waaw, yàq nga affaire ba.